Salaamaaleykum mbokki internet di baaxoo seetaan Infos Rewmi, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di leen ziare bu baax. Tey nag ñi ngi jàkkaarloog Serigne Mame Cheikh Mbacke Khadim Awa Ba, jiite kuréel gii di AIS ba ñu daal di fas yéene waxtaan ak moom waxtaan wu yànji wu am solo, ndax jamono ji ñu toll ñëpp xam nañ ne ñi ngi ci weeru koor. Bi ñu nekkee ci weeru koor, 3 fan yi passé ñi ngi tëj li nga xam ne mooy marché Ocass. Feebar bi di coronavirus gën a làbbali ay tànkam ci dëkk bu sell bi di Touba. Moom nag mi nga xam ne jiite na ay kuréel yu bëri ci dëkk bu sell bi di Touba, rawatina AIS, ñu fas yéene waxtaan ak moom waxtaan wu am solo, lépp rek ci ponk yi, lépp rek li nga xam ne moo xew ci réew mi di Sénégal. Serigne Mame Cheikh Mbacke Khadim Awa Ba, maa ngi lay nuyu.
Waa kay, jërëjëf soxna Amy Ndiaye, ñu ngi lay delloo nuyu ak ziar, di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla subhaanahu wa taala, di ubbee suñu kàddu rek di ndokkeel jullit ñëpp ci réew mi ak ci bitim réew ci weeru koor teddu mag wi nga xam ne tey mooy ñaareelu fan ci ñun. Ñuy ziare bu baax a baax Sëriñ Mountakha Mbacké, xalifa général murid, Yàlla na fi yàgg te wér. Noonu la ñuy nuyoo mboolem xalifa généraux yi nga xam ne ñoo fi nekk, di leen sant bu baax, di leen gërëm ci dikk bi ngeen dikkaat ngir ñu fas yéene waxtaanaat actualité yi nga xam ne moo am ci réew mi te coronavirus bi waral ko. Di ñaan Yàlla sunu Borom subhaanahu ci weeru koor teddu mag Yàlla na ko fi Yàlla jële, mbas mi jóge ci réew mi, jóge ci àdduna ba ñëpp mën a delluwaat seen soxla. Yàlla mën na ko bu ñëpp jullit ñëpp àndee ñaan ci weeru koor teddu mag wi, incha Allah bala moo jeex Yàlla mën na ko fi jële.
Aco sëñ bi, ñu daal di gis ñëpp xam nañ ne dugg nañ ci weeru koor, lu mel ne naafile yi amaana suñu dëkk bu sell bi di Touba naafile nañ, waaye ak nañu naafile espace yi xaw na am. Looy wax tey ci diine gi ak weeru koor gi nga xam ne dugg nañ ko? Buñ daa dugg weeru koor nga gis ñëpp a ngi ci jumaa yi di naafile, di ñaan Yàlla suñu borom. Nan nga gisee weeru koor ak naafile?
Waaw, xanaa li ñu war a wax kay mooy weeru koor ak couvre-feu bi. Waaw, weeru koor ak couvre-feu bi, ndax couvre-feu bu amu doon naafile yi day am, nañ ko daan dunde dañ koy dunde. Kon crise sanitaire bi am moo waral ñu def ci état d'urgence ba def ci couvre-feu. Ba avant koor gi ñu waxoon ne 20 heures la nit ñi dégg dugg seen kër ba 6 heures du matin. Loolu ñun ñëpp ci d'accordoon, muy xalif généraux yi ak ñëpp ci d'accord. Donte sax njëlbeen gi ci tëju fermeture jàkk yi ak jumaa yi am na ak yàkkamti ku ci amoon boo xam ne jóge na ci wàllu imam yi bala ci xewoon xew ci xëy na jàll nañ ko. Loolu nag xëy na moo topp mbir yi ba koor gi am, waa état bi tamit continuer nañ daan doxale. Te moment boo xam ne réew yi nga xam ne ay réew yi lislaam lañ, muy Arabie Saoudite, muy Égypte, muy réew yi naar yëpp, ba ci sax réew yi nga xam ne pays occidentaux fu mel ne Amérique, ñun ñu ngi def suñu gëstu, ñoom ñëpp xam nañ ne gis nañ ne weeru koor weeru teddu màgg la ci biir jullit ñi, muy weeru sell woo xam ne Yàlla moo ko digle, muy farata ci jullit ñi war ko woor, war ko sellal, te muy weeru ñaan. Waaye gis nañu réew yëpp seen état d'urgence, seen couvre-feu yi, seen confinement yëpp dañ cee def ak oyofal. Loolu képp ku gëstu ci réewi naar ni muy doxee, gëstu ci ba ci Amérique, am na ay état yoo xam ne lu ñu daawut nangu may nañ ko musulman yi seen weer seen biir ci biir weeru koor gi, ñuy mën a noddu, ñuy mën a def seen yenn naafile yi. Ci am na état yoo xam may nañ leen ko. Ba ci Grande-Bretagne, muy Angleterre gi, woyofal nañu bare bare ba ci sax am na ay parlement, ay député yoo xam ne duñ sax ay jullit. Weeru koor gi ñëw na ñu ne dañuy jéem a mos boog woorandoog weeru koor yi benn semaine, am na ñu ko ci def ngir xool ba xam koor gi naka la demee ak naka la mel. Loolu lépp muy xeeti solidarité boo xam ne dañoo yëg jullit ñi, xam ne jullit ñi mënuñoo ñàkk ci àdduna, rawatina fii nga xam ne fi la jamono toll, muy jamonooy crise sanitaire, muy jamono boo xam ne mbooleem li maanaam médecine manoon, mbooleem li état yi manoon def nañ ko, te taxul crise bi maanaam sanitaire bi wala boog coronavirus bi maanaam di deñ ndànk-ndànk. Donc ñoom ñëpp delluwaat ci seeni ñaan, moo xam église la, moo xam synagogue yi la. Musulman yi itam bi weeru koor yu tedd yu màgg yu ñëwee, ñoom yéefar yi xam nañ bu baax a baax ne bénédiction xam nañ ko, li ñuy wax ñaan, ndax ñëpp gëm ñaan, ñëpp gëm ñaan, ndax ñoom dañ ñaan, ñëpp dañu ñaan. Kon ñoom tamit ña ngay sàkku ci musulman yi pour ñu def seeni ñaan yokk ko pour Yàlla jëlee fi Covid 19 ak kii bi. Kon loolu nag bu ko fekkee ne am na ci réew yu bare bare bare, ñu ñëw ba ci réew mi xam réewum Sénégal 95% de musulmans, wax naa ko ci ay yenn reportage yu jàll. Ñu jàppoon ne couvre-feu ak état d'urgence bi nga xam ne taxaw nañ ko ba mu indi couvre-feu bi, normalement sunu njiit yi nga xam ne ay jullit lañ, man noonu laa leen woowee, ñoom ñëpp mooy politiciens yi fi nekk yëpp, jàppoon nañ ne ñoom ab waxuma sax ñu roy ci Arabie Saoudite, war roy ci réew yi naar, war roy ci kenn, déedéet. Ndax l'islam kenn ku ne nga am sa indépendance, xam ni nga koy dunde, ndax l'islam kenn ñu ko jàngal Sénégal. Ni ñuy doxal am réew tamit yaakaar naa ñun Sénégal kenn wuñu ko jàngal. Suñuy aada, suñuy cosaan ñun xam nañ ko baax a baax a baax, xam nañ suñu spécificité, xam nañ suñu bare bare bare. Kon jàppoon nañ ne normalement weeru koor gi bu jubsee, état bi dana toog waxtaan seen biir, Woyofal tuuti, woyofal tuuti ni nga xam ne noonu la ko réew yu bare bare woyofal seen couvre-feu. Am na ñoo xam ne 20 heures lañ defoon, waaye yóbbu nañ ko 21 heures. Am na ñoo xam ne may nañ Arabie Saoudite gi ñu wax nañoo tëj jàkk, dañoo tëj lépp, ña ngay naafila, donte mbooloo mu bari ñëwut, waaye gis nañ ña ngay naafila wër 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 xorum bi, wër kaaba gi bokk ba juróom ba sàppe yu bare bare bari. Donc kon loolu lépp te ñoom ñëpp ñooñu ëppale cas, seen mbir fi ñu toll ci wàllu Covid bi doy na waar. Waaye teewut xam nañ ne weer wi weeru ñaan la, bu ñu ko organiser rek mën nañ cee dugg ñaan ci ba Yàlla suma subhaanahu jëlal ñu fi Covid ak mbas mi. Waaye dañuy gis ne loolu lépp suñu état yi bàyyuñ ko xel, ñoom dañoo ñëw rek daal di continuer lañ doon def. Loolu nag damay wax ne responsabilité bu rëy la boo xam ne nit diine yi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo yore diine ji fii ci biir réew mi Sénégal, responsabilité c'est partagé. Du ma wax nag suñu xalif généraux, suñu xalif généraux gàcce ngàllam, waaye dafa am ñu nekkal xalif généraux ñoo xam ne ñooy seen interlocuteur. Ndax bu dee Touba gii am na ñoo xam ne ñoo dox diggante, mën naa wax ne li ñu mën tuddee ay porte parole, li ñu mën tuddee commission scientifique bu màggal Touba ak yeneen yeneen. Donc ñooñu ay interlocuteur la ñoo xam yu mag yoo xam ne ñoo war a dox diggante sëriñ bi dëgg-dëgg ak état bi, ñoo wax diggante sëriñ bi dëgg-dëgg ak askan wi. Maanaam tem jaral leen ko nag, maanaam l'islam jaral leen ko, Sëriñ Tuubaa jaral leen ko, yoonu jaral. Boo demee Tiwaawan tamit war na fa am. Xalifa yi waruñu leen bàyyi rek contact direct ak état yi, waruñu ko def, waruñu warut am. Ndax bu amee rek état yi ay politiciens lañ, état yi dañoo bari pexe, état yi dañoo bari ñuy jaar ci suuf. Loolu kon normalement xalifa boo fu waay mën a xalifa woo rek waroon nga am ñu dox sa diggante commission bu mag, ay scientifique ñu ragal Yàlla, ñu sell, ñu dëgër, ñoo xam ne ñooy téye mbirum dëkk bi. Ndax loolu lislaam ko njëkk digle, majlis suura daa war am, lépp daa war am. Bu ko defee ñooñu bu ñu ko defoon, crise yu mel ni bu amee dañ ci génn à 100%, dañ ci génn à 100% te lislaam duñ jëm kenn duñ jëm. Waaye tey lii ñu gis nga xam ne am na ci dëkk xalifa, maanaam dëkk religieux, cité religieux yi, xëy na Touba sax moo ci xaw a tane, ndax Touba jumaay Touba moom nit ñaa ngi julli, ñi ngi naafile, ñi ngi def yu bare bare bare. Waaye waxuma cité religieuse, waaye jumaa yeeg jàkka yi nekk Dakar ak yi nekk région yëpp, normalement noonu la ñu waroon def, maanaam ubbi ko ñu mayante distance ni ko réew yu bare, ay Malaisie, ay Indonésie, ay Pakistan, réew yu bare bare gën ñu leen bëgg seen bopp. Waaye xeex, maanaam li ñuy wax crise sanitaire bi, xeexu discipline la, xeexu xel la, xeexu maanaam conscience la, mais du xeexu pët-pët, du xeexu tiitalaate, du xeexu xoggatuwaate ak nangu ak nit ñi, déedéet. Loolu jëlee fi mbas mi, wala yaasu billaah. Ndax nit ñi boo leen xañee li nga leen xañ nag la nga bëgg ñu def ko duñ ko def. Loolu moo waral nit ñi fipp, ñii di jaxasoo, ñii def nangam. Kon war nañ ci mën a ànd ak sérénité, ànd ceeg xel mu dal, ànd ceeg conscience boo xam ne nit ñi ñooy xamal ne lii seen bopp moo leen lor. Loolu bu ko état bi jiitu loon ñu toog waxtaane, kon xëy na yu bare bare du am. Waaye nag yooyu am nag moo waral tey jii lii am ci réew mi am, ñu dem ba ci weeru koor, maanaam état d'urgence ñu yóbbu ko daanaka fañ ko bàyyi woon lañ ko bàyyi 20 heures. Gis nga nit ñi guddi gi la ñuy mën a lekk, guddi gi la ñuy mën a lijjanti seen bopp yu bare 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 bare. Ñu waxati marché yi tëj nañ ko, nit ñi fa ñu waroon duggee mënuñ fa duggee. Loolu lépp damay wax ne ak ëppal la, ëppal la ci mbir yi, waaye néewut ne mooy régler mbir yi, ëppal la rek goo xam ne xëy na buñ toogoon waxtaane ko ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir dëkk bi di ay kilifa te nekkal Sëriñ Muntaxa ci digganteem ak ci yenn yi nga xam ne ñoom ñoo ko waroon aw ci lu mel noonu, waruñu woon bàyyi contact direct diggante état ak Sëriñ Muntaxa. Loolu moom waru woon a nekk, ndax kilifa da nga koy waggar, kilifa da nga koy teg, ndax bu ñu leen bàyyee ak ñoom rek si suñ kilifa yi kerse gi bari na, lewet gi bari na, baax gi yaatu na. Yooyu yëpp nag bu amee ñun ñu xam jamono, xam enjeu, xam sa politique, politiciens yi waruñu woon nangu lu mel noonu. Dara nag passé wut, lépp mën nañ ko mën a dab dabaatal, bu dee Touba, bu dee Tivaouane, bu dee Kaolack, bu dee Ndiassane, fu mu mënti noonu war nañoo dab dabaatal loolu, bañ a bàyyeeg état yi ak suñ kilifa diine yi, ndax bu ñu leen bàyyeeg ñoom lii xew rek mooy xam waliyaasu billaahi taala, te boobaa du fot ci ñoom, waaye fot ci njaboot gi nga xam ne ñoo waroon dox diggante état ak kilifa diine yooyu.
Ñu daal di gis li nga xam ne marché Ocass mooy marché yi nekk biir Touba, ñu tëj ko diiru 3 fan, tey ñu ibbi ko, bàyyi ñi nga xam ne ñooy jaaykatu li ñuy lekk ñu dem jaay, yeneen commerçant yi ñu arrêté ko. Loolu lan nga ciy wax?
Waaw, loolu lépp li may wax rek mooy ñàkk xalaat, ndax tëjuy marché lu mel ne marché Ocass nga tëj ko ngir cas communautaire, te cas communautaire yi foo dem fi da nga ko fekk ci réew mi, ci àdduna bi foo dem da nga ko fekk. Loolu bu ñu toogoon waxtaane ko, xëy na peut-être mën nañu jël yeneen mesures yoo xam ne mën naa gën a oyof ak weeru kooru teddu mag wi nga xam ne tey jii nit ñi seen repas yi, seen lekk yëpp guddi lañ ko def, te xam nañ ne santé lekk ci la bokk, lekk gu sell ci la bokk. Loolu bokk na ci sax xëy na feebar buy attaqué nit, bu fekkee ne yaram wér na, ma ngay lekk lekk gu sell, loolu mën na koo dimbali, système immunitaire mën na ko dimbali ba yenn yi du ko dal, wala système défensif bi xam moom la am. Donc kon yooyu yëpp dañuy wax ne dañuy wax ab uude nu mu la gisee noonu la lay ëwale, ndax li am Tuubaa wax dëgg Yàlla bu ñu ko waxee te wax ko, am na loo xam c'est exagéré, ëpp na ci tuuti. Loolu nag li may wax rek, Bàyyi diggante état ak kilifa gu mag gi nga xam ne dañ ko war a waggar suñ bopp. Ndax am na ci loo xam ne dañ naan bukki bu dawee ponk rek ci doxinu la. Lan mooy loolu? Mooy ministre de l'intérieur ki nga xam ne mooy Aly Ngouille Ndiaye, nga xam ne maanaam lii nga xam ne moom la teg, nga xam ne police ak couvre-feu bi yëpp ci ndigalam lay jàlle. Dëkk yu baree bari moo leen di wax nan la ñuy doxale. Dañuy jàpp ne lu ci baree bari loxoom laale na ci, rawatina biir dëkk bii di Touba. Ndax moom day wane ne ab taalibe la, day wane ne jege na Sëñ Muntaxa, day wane ne mën na ay kàddoom sax buy wax day mel ne dafa nekk ci royaume, day mel ne dafa nekk ci dëkk boo xam ne maanaam ceddo ya fi nekkoon ay démb daan forcer nit ñi ci lañ nekk. Nga xam ne wax ji di dëgër, boo ko déggee muy wax day mel ne ko forcer nit ñi. Loolu dañuy wax ne fii crise sanitaire bi doon, nga xam du crise, du nekkuñu ci guerre, en état de guerre. Dëgg la, am na ñu koy wax naan guerre la ndax coronavirus bi, dëgg la, waaye bokkut ak guerre bi nga xamoon, nga xam ne moom la ñu xamoon ci rayante, bokkut ak boobu. Bii guerre la boo xam ne benn ennemi la ñu am te ñëpp d'accord nañu ennemi la. Kon dañoo war def solidarité suñu biir, am souplesse, wane ak nooy, waxtaan ak nit ñi, bañ leen a forcer ci yenn yi. Jàpp nañu loolu bu ñu ko defee mën nañ cee génn à 100%. Waaye lii am ci dëkk bi moom dañuy wax ne am na loo xam ne loxo yi ministre de l'intérieur mi ngi ci biir, ndax xëy na dañ ci agsi ci biir comportement policiers yi jëflanteeg waa dëkk bi, loolu dañ ci agsi. Waaye marché Ocass moom ni ñu ko tëjee mën naa ñàkkee noonu, mën naa ñàkkee noonu, ndax jub weeru koor, nit ñi war a dugg, nit ñi war a maanaam faj seeni soxla, war a def yu baree bare bari, ñu tëj ko ci anam boo xam ne brutalement jékki-jékki def ko. Loolu dañuy wax ne en tant que ñun pat yi sàmm patrimoine de Cheikh Ahmadou Bamba, nga xam ne dëkk bi ci la bokk, mbindu Sëñ Tuubaa ci la bokk, taalibe bi Sëñ Tuubaa ci lañ bokk, njaboot ko ci lañ bokk, ndax patrimoine boo koy wax nit ñaa tax. Loolu dañuy wax ne loolu wax dëgg yàlla façon bi ñu ko defee nii, loolu dañuy wax ne mënoon nañ ko defee beneen anam, waaye ni ñu ko defee nii moom mett na ci dëkk bi, ndax ñoo ngi Tuubaa, gis nañ ne nit ñi daanaka ay sombi lañuy lekk ak i laax, te loolu mën naa ñàkk. Loolu nag dañuy wax ne dëkk bu ñu amoon dëgg dëgg, comme ni ma ko wax ci njëlbeen gi, ñoo xam ne ñooy tax diggante sëriñ si ak état bi, ñooy nekkal diggante taalibe yi ak état bi, maanaam te ñuy nit ñoo xam ne ñuy maanaam Sëñ Tuubaa la ñuy jiital. Ci li may wax mooy bu ñu jotee Sëñ Tuubaa, mooy seen diggante ak Sëñ Tuubaa la ñuy jiital, seen diggante Yàlla subhaanahu wa ta'aala la ñuy jiital ci mbir mi. Boobaa kon jàpp nañu yii du am, yii du am. Te dañuy wax ne nag yii nga xam ne commencé na am ci dëkk bi, wax naa ne lii bu continuer ba crise sanitaire bi jeex, na leen wóor ne dëkk bii di Touba nga xam ne spécial la, ndax li tax kenn mënu fee tox, kenn mënu fee naan, kenn mënu fee def nangam, loolu moo wane spécialité Touba. Kon nag loolu dañ ko waroon téye suñu bopp en mai, toog ak état bi di waxtaan ak ñoom, di li dëkk bi laaj ñu leen ko joxante ak ñoom, waaye bàyyi gi ñu leen bàyyi boyal leen, ministre de l'intérieur di def lu ko neex ci dëkk bi, loolu moo waral li nga xam ne wala yees bi lee temps la am na.
Ko waxee léegi rek daal di tudd ki nga xam ne mooy Aly Ngouille Ndiaye, tudd police ak couvre-feu bi ci dëkk bu sell bi di Touba. Nan nga gisee liggéeyu police ak gendarmerie ci dëkk bu sell bi di Touba?
Waa kay soxna Ami, jërëjëf, laaj nga question bu am solo, te moom laa doon junj léegi ci li ma mujj wax, mooy comportement police yi ak biir Touba. Junj naa léegi ne Touba de maanaam ville spéciale la, ndax li tax mu nekk ville spéciale, maa ngi fàttali fan yii passé sax ku mel ne Barthélémy Dias doon na ko wax, te suñu mbokk chrétien la, doon na ko wax, wax na dëgg, ndax bu fekkee dañuy wax république lañu nekk, teg constitution boo wax ne titre foncier nii lay doxee, titre foncier nii lañ koy doxalee ak ci dëkk Touba. Mën naa wax titre foncier depuis Touba bi la woon, jaar ci Senghor, jaar ci Abdou Diouf, jaar ci Abdoulaye Wade ba ak ci Macky Sall. Nga xam ne dëgg titre foncier bi yokk nañ ko, waaye ñëpp ñi jàng lu wax xam nañ titre foncier mooy lan. Moo tax loolu moo may Touba titre foncier googu ñu mën fi indi police boo xam ne bokkut ak police ba nekk Kaolack, bokkut ak police ba nekk Dakar, wala ba nekk ni ñu ko tuddee Njaareem, wala ba nekk Louga, wala ba nekk Thiès. Déedéet, fii police dañuy wax police spéciale. Ndox ñu ne spécial mooy waxoon naa ko ci interview yu bare bare, ma ne boo demoon Njurbel gi léegi wala Mbàkke gi, Mbàkke gi kese, Mbàkke gi dend ak Touba gii nga xam motu 7 kilomètre, bu la neexee mën ngaa jël bidalu sàngara taxaw ci mbedd bi naan, bu la neexee mën ngaa tux, kenn du la wax dara, bu la neexee mën ngaa def yëfi kàccoor, kenn du la wax dara. Waaye booy maanaam quelques mètres boo ko duggee Touba, boo yore sa bidalu sàngara tey nga am problème, boo yore maanaam mégot cigarette tey nga am problème. Loolu moo ko spécialité bi nga xam ne moom la Touba am. Waa kay, ba tax na police dañuy wax police spéciale. Kon loolu jàpp naa ne comportement bi nga xam ne police yi am nañ ko dëkk bi, loolu damay wax ne lu ñu war a seetaat la, lu ñu war a xoolaat la. Ndax li tax ñu war ko xoolaat, war ko seetaat, mooy premièrement Touba dañoo am kilifteef. Ñu dégg nga ñu naan murit ndigal, dëkk boo xam ne ñi fi nekk ñëpp xalifa la ñuy déglu. Bu xalifa xëyoon suba ne bu kenn añ, kenn du añ. Bu xalifa si xëyoon suba ne bu kenn reer, kenn du reer. Bu xalifa xëyoon suba ne dama bëgg ñëpp yendu ci naaju, ñëpp yendu ci naaju. Bu xalifa xëyoon suba ne dama bëgg ñëpp fanaan ci mbedd mi, ñëpp fanaan ci mbedd mi. Loolu muy ay ndigal yoo xam ne ñëpp xam nañ ko murit ak ndigal, xam nañ ko Touba ak ndigal. Dëkk bi di Touba fonk ndigal lool, ki nit ñi yaru lool, ñu jàngal leen, donte njàngum français xëy na bëriwu fi, te ñu bare bari ci loolu lañu appuyé wu ba yenn ñu koy def. Loolu damaa jàpp ne bu amee ab police ñu indi ko fii ci Touba gii, nga xam ne fekk na nit ñi yaru ba pare, fekk na nit ñi am kilifteef, nga am mbokk mel ni yeneen dëkk yi. Loolu jàpp naa ne police boobu bu fekkoon ne ñoom Jàng nañ dëkk dëgg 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 dëkk bi, xam nañ bu baax a baax a baax li nga xam mooy réel yi dox ju dëkk bi. Am na yenn comportement yoo xam duñ ko dégg. Te fan yi avec couvre-feu bi liñ commencé dégg ci dëkk bi te di ko gisal suñu bopp, ndax ñun dañuy sàmm patrimoine de Cheikh Amadou Bamba. Lu xew ci dëkk bi dañuy informé, lu xew ci dëkk bi dañu koy wax, ndax ni ma ko waxee léegi, sàmm nit ñi lañ, nit ñi lañ war a njëkk a sàmm bala ñuy sàmm ab dëkk, ndax nit ñi ñooy dëkk dëkk bi. Donc kon yi nga xam moom la ñuy dégg ci comportement police yi muy dox ci ay baat yoo xam ne mi ngi jàll seen diggante ak population bi ba ci yenn ci kilifa yi, loolu dañuy wax ne lu ñuy naqarlu la, lu ñuy dénoncer la, lu ñuy mettitlu la, ndax am na ci yoo xam ne li ñuy abus de pouvoir lay doon, wane ne couvre-feu am na, nangam am na, kon je m'en fous yemal. Am nañ ñoo xam ne sax dañuy dem bay tudd turu xalifa bi ci ñenn ñi nga xam ñoom la ñuy jàpp ci mbedd mi wala ci guddi, di leen dem bay yëkkati ay kàddu naan leen bu doon xalifa bi sax, wala yaasu billahi taala, ni lañ ko doxalee. Loolu nag damay wax ne ba léegi responsabilité ministre de l'intérieur muy Aly Ngouille Ndiaye, ndax li tax man responsabilité am la, moom mooy yilif police, ndax avant ñuy def couvre-feu yi waxtaan nañ, maanaam bala dañuy wax police sax bala ñuy génn ci mbedd def raafal, seen chef wala seen commissaire dana leen dajale, wax leen yan yoon nañu war a jaar ak nan la ñu war a comportement ak nit ñi. Loolu damaa jàpp ne bu fekkee ne ñoom ñooñu nga xam ñooy police, ñoom la ñuy tasaare ci biir dëkk bi, ñu ñemee am comportement bi mel nii, dañuy wax ne ku ñemee dañ laa dey, ku ñeme dañ laa dey. Gis nañ fi fan yii passé incident bi fi amoon ci Daaru Minam kër Sëriñ Muntaxa. Ñoo damay wax ne loolu xorom la. Damay wax ne fu xalifa général bi nekk, normalement foofu kenn waru foon a jege, kenn waru foon a jege. Ñëw ba ci buntu kër xalifa général fekk fa ay nit nga leen malmené, di leen dóor, di leen duma, ba nga xam ne àgg na ci biir xalifa ba keroog bi ñu xëy suba, police bi nu mu tudd, commissaire moo taxawal élément yëpp di leen wax ne dóor la wuñ kenn, defuñ nangam, kuñ def nangam nangam nangam. Yooyu yëpp damay wax ne ca départ ba la rek. Bu fekkee ay signes, ay conseils dañ leen ko jox, waaw, dëkk bi di Touba dañuy jaay autorité, déedéet, dëkk bi Touba kenn jaay autoritaire, kenn jaay ko fi. Ñi fi nekk dañ leen yar, muy kilifa yi, muy taalib yi, muy ñëpp, ndigal la ñuy dégg. Donc kon bu fekkee da nga am beneen melokaan wax moom nga bëggee dégg dëkk bi, ba tax nga nooyaag dëkk, nooyaag waa dëkk bi ak seenu ger, nga bëgg ci maanaam sukkandiku ba tax nga leen teg yenn yi, wala yeesu billahi taala, dañuy wax ne gaynde guy nelaw dee su ko yee. Te boo gisee dëkk yu bare bari seen problème ak seen diggante police yi am mooy ni police yi doxee ci diggante population bi ak askan wi, mooy di maanaam teg leen daanaka ay maanaam ay bàyyi ma, maanaam ni ñu war a comportement ak ñoom. Police sax bu la arrêté ci guddi gi sax bala moo wax jël na oyat di dóor, wala yeesu billahi taala, mooy la amoon premier jour couvre-feu Dakar rek ba ñëpp jug di ko naqar. Ba mu amee Dakar ñëpp ko naqaru, société civile jug, ñëpp jug nañ. Kon ñun amuñu lu dëkk bi di Touba, amuñu lu patrimoine Cheikh Ahmadou Bamba, te naa nit ñi ñoo ci jiitu, taalibe ñoo ci jiitu, sëriñ si ñoo ci njëkk jiitu. Kon nag duñ nangu mukk ñoo xam ne dañuy sukkandiku ci pouvoir bi nga xam ne wala boog occasion bi nga xam ne couvre-feu am na, ñu bëgg a toroxal waa dëkk bi ba jàllaale ci kilifa yi di leen sàllawlu ak di leen wax yenn yi ba jàll ci xalif général des mourides. Loolu dañuy wax ne en tant que ñoo xam ne patrimoine Cheikh Ahmadou Bamba la ñu sàmm, ñu ngi koy naqarlu, waaye responsable bi bépp ñu ngi koy dellu ci ministre de l'intérieur, ndax moom day jaay sañ-sañ, moom mi ngi wane ne faalut kenn, moom mi ngi wax ne nangam la ci yooyu yëpp. Wala yeesu billahi taala, danaa ko wax nag nañ def attention, ndax lii day jàll, couvre-feu bi day jàll, wallahi lu gàtt gàtt day jàll, ndax malheur bi moom kenn du ci kon di dund, Covid 19 lépp a ci yam, lépp day jàll. Te am na ci yoo xam ne nag askan wi mi ngi seen biir xol, métti na leen, métti na kilifa yi, métti na ñëpp. Boo jàppee nag pouvoir bu gàtt bi la Yàlla su ma sonal may ci lu gàtt, nga ne dama ciy def nu ma neex, nu ma ci doxalee, Sëñ Tuubaa dana man faala ma shaa laqi ma saa, képp kuy jëfandoo nu la neex da nga dajee naqar, doo ci mën dara. Kon ñu ngi waxaat waat police bi, nañ jéem a am complicité seen diggante ak waa Touba. Waa Touba ñu yaru lañ, ñu xam liñ nekk lañ, jàngal nañ leen, yar nañ, def nañ lépp. Buñ sukkandiku ñenn ci mbedd mi nga xam ne ay sareet la ñuy dawal, wala boog ñi nga xam ne xëy na gis nañ leen seen kanam pënd, gis nañ leen seen yëre yi xaw a jaxasoo, ñu bëgg leen traité comme ay bàyyi ma, ñi ngi nax seen bopp. Bari na ku pënd, bari na ku yëg sareet, fekk na ma nga fees dell ak xam-xam, fekk na ma nga fees dell ak ngor, fekk ma nga fees dell ak Yàlla, fekk ma nga fees dell ab yar, nga bëgg koo jàppe noonu traité ko, loolu da ngay dem a dem ba ñi nga war a jëflante sax doo xam ñoo ñan nañ. Kon ñu ngi leen woowaat, nañ jéem a am complicité ak waa dëkk bi. Dëkk bu yaru lañ, dëkk buñ teg fañ leen war teg la, te jéem a respecté xalifa bi. Benn yenn baat yi ñuy waxanteeg nit ñi jàpp ci suuf, loolu ñëpp ñu ngi ko yëg, te loolu yaas billahi taala mën na andi lu ne, te loolu kenn ñaanu ko Yàlla, ndax dëkk bi dëkk bu jàmm la. Dëkk bi moom la fi Sëñ Tuubaa ñaan, dëkk bi Sëñ Tuubaa da ko ñaan muy dëkk ba ku fi ñëw mucc, loolu la fi Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala def. Te Sëñ Abdoulaye Mbacké noonu la waxoon ay jamono, fraudeur bi ñu fa daan dugg, waxoon na ko jibo ko, am na ñu ko waxoon ne leen ku leen dàqat bi mu dugg Tuubaa bàyyi leen ma, ndax dëkkub titre foncier dëkkub spécial la, boo tax ñu ne police spéciale.
Ci Sëriñ Maam Cheikh, ñi ngi rafetlu kàddu yi. Ñu daal di dikkaat ci li nga xam ne mooy wàllum dund gi. Ku mel ne maire Abdou Lahad Ka yëkkati li nga xam ne mooy 40 millions def ko ak dund. Ñu gis Sëriñ Mountakha jënd ak dund yow teg ko ci loxol Hizbut Tarqiyyah yi, daal di am ay kër yu bëri yoo xam ne quartier préféré yi mu yóbbu ko fa. Tey ñu jotaat ci ay nouvelle, mooy kër yi nga xam ne dañ leen a quarantaine. Sëñ bi fas yéenee togg 30 bool yoo xam ne 7 jours ba waa weeru kër gi, weeru koor gi jeex, kër gu ne danañ fa yóbbu dund. Noo gisee loolu?
Jërëm, premièrement dund bi moom li may wax rek, gis nga ca kaw fa la problème yi commencé. Aide alimentaire yi ci kaw la problème yi commencé. Dégg ngeen coow yi fi am fan yi ci coowul ceeb beeg yu bare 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 bare. Man daanaa ko wax te danaa ko waxaat.
Ni ñu jëlee ay milliards di ko jënd ay ceeb ne dañ koy séddale, dana am ñu dul am, dana am ñu dul am de, soxna Ami Ndiaye. Bu fekkee dañoo wax ne ñu ñàkk tey, ñëpp a ñàkk tey, ñëpp a ñàkk, ndax état d'urgence bi ñu teg, couvre-feu bi ñu teg, soxna Ami, gor yi kenn liggéey tut te gor yi mënuñu tàllal seen loxo di laaj. Wax naa ko barki dem samay mbokk yi ma doon waxtaan, ma ne leen aayu suñu borom subhanahu wa ta'ala da wax ci alquran karim: lil fuqaraa alladina uhsiru fi sabilillahi laa yastati'una darban fil ardi yaxsabuhum jaahilu aghniyaa mina ta'affuf ta'aruf bismi laa yas'aluuna ilhaafan. Loolu damay wax ne actuellement moom la ñu dund. Li ñuy dund mooy am na ci ñoo xam ne bi couvre-feu bi duggee rek ci la ñàkk dépense. Ay gor lañ, ay nit yàlla lañ, waaye mënuñu tàll mukk seen loxo di laaj. Léegi nag système bi ñu ko defee ni nga xam ne ay ndimbal lañ ko defee di ko dimbal, am na ñoo xam ne maanaam xalaatuñ sax nit di tàllal seen loxo di ñu ñuy tàllal seen loxo nit di leen jox, ndax seen dignité ak seen ngor may na. Waaye nag ñàkk nañ. Moom la alxuraan doon décrire ñu mel noonu, nga xam ne am nañ kersa, duñ laaj mukk, donte dañuy dee ak seen ngor, moom la ñuy def. Léegi nag kon loolu njuumte am na ci. Njuumte ci am mooy li ñu waroon def aide alimentaire yi, mooy li ñu waroon def subvention la état bi waroon def, ceeb bi, diwlin bi, saabu bi, denrée de maanaam ñi nga xam ne ñooy première nécessité yi, loolu la waroon def. Bu ko defoon, maam Cheikh Mbacke mi nga xam ne maanaam ngorom ak jomam may na ko du tàllal kenn loxo, boobaa buñ ko wàññilee subvention bi lam amakus néew ci durant couvre-feu bi wala état d'urgence bi, donte ab 5000 la, mën na cee jël 1000 francs dem jëndi sàkku ceeb wala def ci nangam. Bu ko defee maanaam kenn du ko xamal dara. Waaye nii mu amee nga xam ne ay aide alimentaire nga xam ne dañuy ciblé ñi ñàkk ñi, mais am na ñoo xam ne ñàkk nañ ndax mëntuñu, ndax nit ki heure ba xëy suba amoo dépense ba jox, xam ne ñàkk nga durant nag couvre-feu bi. Kon loolu njuumte am na ci, mooy li ñu waroon def bu njëkk mooy lu mel noonu. Waaye nag kenn xamut lan moo ko lal, kenn xamut lan mooy ci suuf, waaye dañuy wax ne pënd bu wuree bu soobee Yàlla lépp dana leer. Nee naa la daal li may soññewaat di ko wax état yi, nañ góorgóorlu. Crise sanitaire la ñu wax, crise sanitaire du crise guerre, du crise nangam ak nangam, crise da boo xam ne nit ñi daa am lu leen tiital, dañoo nekk ci maanaam jàngoonteeg benn jàngoro, nit ñi jaaxle, nit ñi tiit, jamono bu ku leen yërëmut, li ñaan gumba ku ko saraxut war ko bàyyeeg yalwaanam. Donc nag lii ñu def nii ak yu baree bari di ci am suuf, bu ñu demee bënd buri, ah boobaa mën naa métti de, ndax askan wi musulman yi mer nañ, chrétiens yi mer nañ, population mer nañ, commerçant yi mer nañ, ñëpp a mer actuellement ni guux ko wala yes billahi taala. Damay wax nag président de la République ak ñi nga xam ne ñoo yor état yi, nañ xoolaat politique bi ñuy doxale ci biir, yu ñu mën a oyofal ñu oyofal ko, kuñ mën a jàppale ñu jàppale, te yàlla subhanahu wa ta'ala tax bàyyi yu baree baree bare weeru koor yi ñu profité ci bàyyi musulman yi ñu jaamu seen jàmm, ñu organiser ko ci discipline, ci ak yar. Jàpp naa loolu moo am solo. Waaye nii bu ñu ko continuer ba affaire yi jeex, wala yes bi daan doon mën a am. Kon nag li nga wax ci ndimbal yi nga xam ne ñu ngi koy dégg fii ci maire bi, nga xam ne ñu ngi koy def biir Touba, loolu baax na. Waaye ni ñu ko dégg nga xam ne nit ñi ñu ngi koy ruumanaat ci suuf, ak ni ñu wax ne mbir mi àggut foofa, as gor su ne war nay moytandiku kàddoom bu ko yëkkatee ba ca kaw, am ñu mën a jaaraat ca suuf di gis ne kàddu googu amul. Loolu nag moom moo la ko wër te may, ndax nit ki bala ngay yëkkati kàddu daa war a fekk lépp nekk fa, ba nga xam ne ña nga xam ne xëy na gis nañ ne lii demewut noonu, boobaa duñ la mën a jëm ci benn côté. Waaye ni ñu ko gisee ak ni nit ñi waxee ne maanaam lañ wax lañ dekk ak liñ def ci suuf ba bokkul, loolu wax dëgg yàlla maire ak ñi mel na ñoom ñëpp ñu ngi leen wax ne bu fekkee ne loolu amul, nañ génn taxaw leeral ko askan wi. Bu fekkee ne am na, ñu xam ne njuumte la, ñu xoolaat nañ leen ko doxalaat, ñu doxalaat ko. Ndax kat dëkk bii wax naa ne gars yi sonn nañ, ndax tëj nañ frontières yi, mooy diggante Dakar ak diggante régions yi, kenn mëntu wuti dépense, kenn mëntu dara. Nañ leen dimbali yàlla sunu tax. Di sant nag bu baax xalif général des mourides Sëriñ Mountakha, ndax gis nga gàcce nga lama, moom njëkk naa génne 200 millions jox ko état bi, waaye yëmut foofu, woote waat na fi ndimbal yu rëy rëy ci dëkk bi, jël toni ceeb yu baree baree bare jox ko taalibe yi ñu koy séddale. Koor, weer koor, gis nga Baye Fall yi, macha Allah tabarakàllah, seen ndog yi mi ngi ñëwaat, ñi ngi koy jox ñi ngi quarantaine, di ko jox askan wi. Kon alhamdulillahi rabbil alamin, Touba moom yàlla subhanahu wa ta'ala, Sëñ Touba ñaanoon wax ne de wajjub lahal xayra mi ne jeex sit wak fi ani afaat, yàlla nga bijji yiw yi ci koñ yëpp, juróom benn koñ indi ko ci Touba. Loolu wax dëgg yàlla mi ngi feeñ, yàlla na ko yàlla gën a continuer, yàlla gën fa yàggal Sëñ Mountakha.
Sëriñ Maam Cheikh, ñu daal di tëjee ci li nga xam ne mooy masque yi nag. Àdduna Touba yëpp, Sénégal laa wax, koo gis ma ngay takk maskam. Sëriñ Maam Cheikh mi ngi maskam ci loxoom, lépp rek ngir protéger feebar bi di coronavirus. Lan nga ciy wax, rafetlu ko ak nit ñi nan lañu war a jëndee masque yi, ndax masque yi kat fi mu ne ñëpp a koy jaay?
Dëgg la, jërëjëf. Masque yi moom xam naa ne danaa ci tooñaale sama mbokk mbuso bi, ndax sànq damaa seetaan benn image bu xoromu koo xam ne mi ngi takk masque am ci weeru koor gi, waaye xam naa dañuy comédie nag, waaye masque bi xaw naa yaatu tuuti, waaye ndeke yoote biñ muree masque bi ma ngay sàq mi, ma ngay sàq mi ci biir. Xam naa ne masque yi moom waxtu bi ñu ko forcé nit ñi, am na ñoo xam baax na ci ñoom, ndax waaw njëlbeen gi moom am na ñoom njëlbeenu koor gii am na ñoo xam daan laqatu moom di lekk di la romb te doo ci xam dara. Donc nag li ñuy wax rek, masque yi moom wax dëgg yàlla baax na, ndax tamit réew yu bare bari ñu ngi koy commencé def, waaye nag dañ ko war a accompagner ak population bi, mooy dimbali leen ci.
Ndax gis nañ fu mel ne Espagne, dañoo jënd ay plus de 10 000 masques bi nga xam ne commencé nañu bàyyi nit ñi ci confinement bi ñu génn, di ko joxe ci station métro yi, di ko joxe ci maanaam station oto yi fi ñuy taxaw gratuitement. Loolu Sénégal mën na ko. Milliards yi ñu dégg muy 1000 milliards, masque jërul dara. Tey 15 millions de Sénégal la ñu wax. Tey état bi bu jëndoon 20 millions de masques du dara, 20 millions de masques du dara, mu jënd ko, ñu gën a baax nag, ñu koy jox askan wi, di leen ko gratuitement. Loolu boobaa moo gën. Waaye masque yi nga xam ne commencé nañu ko gis ci dëkk bi, kenn ku ne di ñawal sa bopp masque, dëgg la, xëy na ku xam norme yi ñu koy ñawee yooyu baax na, ndax defar ko ci biir dëkk moo gën ñu koy jéggaani. Te loolu lépp mën nañu ko programme bi crise sanitaire bi amee, ñu jàngal nit ñi naka la téeri sax, ñu jàngal naka la ñu koy ñawee, jàppale jàpp na leen matière première bi, bu ko defee ñu koy defar. Loolu boobaa dana baax ci askan wi. Waaye boobaa leen lépp dem état bi subventionné ko, jëndaat ko ci téere yi, jëndaat ko ci ñi nga xam ne ñoo nekk biir askan wi, joxaat ko askan wi. Loolu mën naa nekk, ndax masque yi jërul dara. Waaye bàyyi nit ñi kenn ku ne di débrouiller sa bopp, ñu bëgg laa force ci ay masque, loolu tamit wax dëgg yàlla nekk na loo xam ne jëmalul mbir mi kanam. Sinon da ngay gis koo xam ne benn masque mën na ko takk daanaka durant couvre-feu bi te kenn xamul lan moo ko ci fekk. Kon yooyu yëpp nag wax dëgg yàlla état yi ñoo war a taxaw dimbali askan wi. Xaalis baa ngi, lépp a ngi fi. Bor yi, gis nga président mi wax na nañ ko baal wala ñu reporter bor yi. Donc kon réew mi am na xaalis, kon nañ jéem a jël xaalis bi delloowaat ko askan wi te bañ koo delloo ci seen biir bopp, ndax damay wax ne bandi bu wuree lu ne wala yaas billahi taala mën nañ ko gis, te loolu kenn ñaanu ko yàlla subhanahu wa taala.
Sëriñ Mame Cheikh, lan ngay wax àdduna wërngal këpp, mooy ndénkaan loo xam ne yaa ngi leen koy dénk, ndax yaakaar naa du Sénégal rek ñoo lay seetaan, àdduna wërngal këpp ñoo lay seetaan di bàyyi xel say kàddu. Ñëpp xam na ne couvre-feu am na. Yenn saa yi nga gis ñoo xam ne 20 heures dañuy nekk ci mbedd yi, toog seen buntu kër yi. Sa yaakaar naa kilifa nga, comme ni nga ko waxee ne da ngay sàmm askanu Touba, rawatina ci kuréel yi nga bokk. Lan ngay wax nit ñi bu 20 heures jotee, rawatina respect yi nga xam ne mooy mesure d'hygiène yi ñu teg, ñu jéem ko respecté bu baax a baax ngir ñu mën a daw jàngoro jii di coronavirus?
Ok, jërëjëf. Moom li ñu ci wax rek mooy dénkaane mujj bi nañ ko daan dénkaan rek, mooy jàpp ci ñaar yëpp, jàpp ci sabab bi, mooy li tax nga mucc ci jàngoro ji, comme ni ñu ko wax, sol masque, di raxasu, moytu jonjo bi, moytu demalante ak dikkalante bu bari bi, ndax comme waa kër docteur nee na loolu moo koy joxe, loolu kenn ku ne war nga ci tënku. Waaye itam ñaan, delluwaat ci ñaan yi, ndax sunu Afrique gii, rawatina sunu réew mi di Sénégal, bu ku gis coronavirus bi ni mu demee ci àdduna bi, da lay wóor ne yàlla dimbali nañu. Nan la ñu dimbalee? Mooy ay ñaan, ñaan rek la ñu dimbalee, ndax lii xew ci àdduna bi, ni nit ñi faatu ci mbas mi ak yu mel noonu, bu fekkoon ñaanuñu woon mën naa gën a doy waar. Kon nag dañuy delluwaat nit ñi, bu ñu defee jàpp ci sabab bi pare, nañ delluwaat ci ñaan, ndax weeru koor lañ nekk, weeru koor wu tedd wu màgg, weeru ñaan lañ nekk, weeru yàlla barkeel boo xam ne ci la wàcc alquranu karim. Ñu ngi waxaat rek nañ woyofalaat ku maanaam heure couvre-feu bi. Président ñu ngi koy ñaanat na ko defaat. Dara bay wéyut mbuus, dara wéyut mbuus. Te wallaahi ni ma waxee léegi, musulman yi danañ ko ci gën a jàpp de, waaye gars yi mer nañ de, nit ñi mer nañ de, jullit ñi mer nañ de, même ñu du ay jullit mer nañ, réew mi mer nañ de, foo laal ma ngay metti ci jamono crise, maanaam jamono crise sanitaire bi. Kon nag buñ wax ne rek dañoo bëgg a faj askan wi, dañoo bëgg a def nangam, dañ leen bëgg a loral, dañ leen bëgg a teggi leen lor, kon faaw ñu dëgëral ko. Déedéet, déedéet, nañ woyofal yenn yi. Buñ ko woyofalee, yàlla mën nañoo dimbali. Bu ñu jógee couvre-feu bi, ñëpp doon jox président daal loxo. Waaye dimbali nit ñi pare wax ne waa jàpp ne yaa ngi leen dimbali pare, nit ñi jële ci mer moo xam ne xamuñu fan lañ koy sippi te xamuñu fan lañ koy sippi ci yow. Loolu ñu ngi koy waxaat ne ko nañ deltuwaat ginnaaw. Couvre-feu bi dëgg la, weeru koor lañ nekk, mën nañ ko yóbbu ba ni ko réew yu bare bari defee, yóbbu ko. Bu ñu ko mënta yóbbu 23 heures, ñu yóbbu ko ba 21 heures demi wala nangam. Nit ñi bu ñu reeree pare mën a doxoon tuuti, ndax ceeb yi ñuy lekk ak diwlin yii ak suukar yii ak nii Sénégal mel, nga am seen consommation du ci ëpp nañ koy toggee melul noonu, bu paree mën naa jur jàngoro yu bare bare bare. Loolu nag waa santé maa ngi leen woo, nañ ci waxtaan président de la république, nañ ci woowaat waxtaan, ñu wàññi couvre-feu bi ba 21h30 wala 22 heures, nit ñi mën a doxantu tuuti, delluwaat seen i biir kër, ndax weeru koor moom nee naa woon confinement la ba pare, ndax musulman yi tàmm nañ ko te yàgg nañ ko def. Kon daal soxna Ami, lii lañ doon jeexal suñu kàddu, ñaan yàlla subhanahu wa taala, waxaat ñëpp nañ delluwaat ci ñaan, rawat na weeru koor wi tedd bu mag bu ñu nekk. Bëccëg gi nañu ñaan yàlla subhanahu wa taala jële fi mbas mi, ndax yàlla moo ko waxoon ne fa la id jaahum ba'suna tadarra'u walakin xasa xulubum wa zayyana shaytaan ma kaanu ya'malun. Sama mbas wala samay musiba bu ma ko wàcc seen kaw, bu ñu delloo ci yàlla, yàlla ma teg ko. Waaye bu ñu woowee xol nag dëgër bopp, yàlla dama ko continuer. Te jàpp nañ ne Sénégal ay jullit lañ, ñu gëm yàlla lañ. Kon état bi na bañ a dëgër rek, delluwaat nit ñi, may leen ñu delluwaat ci jàkka yi, delluwaat ci jumaa yi. Bu ñu ko defee te am distance yi, ndax bu ñu ne dellu jàkka yi, dellu waxuñu groupe loo, waaye amante distance ni ko réew yu bare bari defee, ndax Sénégal boo leen ko waxee ak ñoom rek, askan wu neex a waxal lañ.
Sénégal askan wu neex, dëgëruñ bopp. Nit ñoo jàpp ne dëgëruñ bopp ba ñu jëfandikoo ñoom jëfandikoo bu tar bi, moo xam police wala ñu waaye dëgëruñ bopp. Loolu jàpp nañ bu ñu ko defee Yàlla mën nañu dimbali ba coronavirus jege bi. Yàlla na ko Yàlla def. Di ñaan koor gi Yàlla ci génn alhamdulillahi rabbil alamin, Yàlla jële fi mbas mi, Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, barke mag ñi baax ñi, barke Sëriñ Tuubaa. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.